Ah, Awa Jaañ de, aw dégg naa ndigal li.
Ah, naka si
Aw naa dama dolliwaat rek.
Waaw.
Ndax bu ma ñëwee taxaw rek, u jox ma sel. Kon mu ngi mel ni jëfe naa li ñu doon wax.
Waaw.
Li noo waxtaan daal moo la affaire bi feebaru corona bi si dëkk bi rek.
Waaw.
Gën la gën a yokku rek. Surtout cas communautaire yi.
Waaw.
Te dama xam ne aw a fi nekk te jigéen naa tefes gi. Duñu jàppale nun bàjjani gox yi.
Waaw.
Ndax bu ñu ñëwee si ay nu wax aw ba génnee, u gis gune gaa xam ne gii li moo def jaaduwul.
Waaw.
Waxal nu si. Ndax fi mu nekk nii nee nan topp masque yi. Nan jëfandikoo saabu bi ak ndox mi. Ak gel bi. Surtout saabu bi nag. Ba demee ñëw, ba ma ne suma ko wékk sa yére sax, wékkal sa yére. Ba naaj bi jàpp ko, u lemu u teg. U jël ndox ak saabu, wala dugg sa néeg, u raxasu ndox ak saabu ba set. U fëgg say loxo. Ba amee gel, u laal. Ka ñëw sa kër, surtout aw mi yor galaas jën.
Waaw.
Ba ko mënee jox gel, na laal gel. Luy dooma ngi mënuñaa liggéey, mënuñaa dem fen. Nun mënunoo génne, Moo tax ka nekk nag a war a jàpp.
kenn mënoo dem fenn, wallaay. Loolu de bu leen taxee jóg.
Bàjjani gox la nu nag, waaye dañu bëgg rek askan wi jàppale.
Ma ne ko ba leen taxee jóg, wax dëgg Yàlla, rafet na. Ma de maa ngi siy góorgóorlu. Gis naa léegi la ma ñëw, ma yëre ngaa sa liñ ga. Siwo baa ngi, saabu bi, ndox maa ngi, sel baa ngi ma teg. Ka ñëw ma defal la si say loxo. May guni ka dugg, man la doxalu raxasu ji balaa toog. Laal sel bi. Comme que nag fagaroo gën faju, nu jëfe ko nun ñëpp rek. Waaw, ndax Yàlla mën nu ko fee jëleel. Duñu ko jëfet benn yoon ci àll. Tan Yàlla musal mu dem sa àll ba. Loolu daal la nuy ñaan.
Loolu rek la nuy ñaan.
Waaw, Yàlla daal mën nañ see muccal ba nu jëfee ndigal yi daal.
Acteur santé yi.
Waaw.
Dimbali personnel, dimbali ñëpp.
Nit ko ñuul nag da xaw a dëgër boppa. Sama kalaas gi dañu kaa négliger, woyofal ko ba mu xaw a ëppi loxo. Waaye yal na si Yàlla jàppale ba mu jóge fee jàmm.
Si dëkk bi.
Waaw.
Ndax comme duggoon nañu, wax na noonu waxati te gis nañu ñeneen ñi jëfe, gis nañu ñeneen ñi jëfewul. Noonu na jógaat rek.
Waaw.
Mu duggaat si dëkk bi.
Ay, Yàlla baax na.
Yéen baal nu àq nag.
Waaw, amul àq.
Yéen rek a ko bokk.
Noo ko bokk.
Kon Awa Jaañ, mbir mi daal a ngoo.
Waaw, waaw.
Yéen jàpp si daal.
Waaw, baax na.
Te yéen baal nu àq nag.
Waaw, amul
Ne yéen baal nu àq nag, danoo was nu nit nu àq rek.
Noo ko bokk.
Comme nun noo jaar seen diggante waa santé.
Waaw.
Nu ne rek nanu was nu àq sunu population.
Waaw, jërë ngeen jëf. Nga dem. Nun tamit nu jëfee ndigal rek, Yàlla baax na.
Jàppal julli nan ci tey. Oh,
Dëkk boo dem def fa lu ne weng, ba seen kumba ba. Dëkk boo dem def fa lu ne weng, ba leen kumba yéen.
Dëkk boo dem def fa lu ne weng, ba seen kumba ba seen. Dëkk boo dem wax fa lu ne weng, ba seen kumba yéen.
Mario Mayre, Mario Malwar, Mario mo de Gembere.
Aleykum salaam.
Yéen a bokk.
Ça va, Ndeye Dieng? Ça va, alhamdulilah. Alhamdulilah. Ñu ma rek tàndu. Ñu ma rek tàndu.
Ah, baal nu àq de, tey de dama ñëwoon rek pour nu waxtaan si affaire coronavirus bi en tant que bàjjenu gox, ndax jaaroon na ma fi sax bay waxoon, te bi ma ñëwee ndax mel ni li ma doon wax gis na ma ko fi, ndax gis na ma fi gel, gis na ma fi eau de Javel ak madaar, te gis na ma takkam masque. Moo tax ma yaakaar ne rek xanaa bon tamit dinaa si waxtaan ak say client.
Waaw, ñun boo gisee ñun borom bitig yi, ku la ñëw fii am na ñaari bidon yu fi nekk yu am saabu ak madaar, di nga jaar foofu raxasu doog a ñëw si bitig bi. Soo ñëwee eau de javel laa teg nii ak madaar, nga laalaat doog a ñëw si bitig bi. Soo ñëwee gel baa ngi nii, nga laalaat, ma doog jëflante ak yow. Man su ma toogee ba 5 minutes damay dem raxasu saabu ba set ñëw, comme que damay utiliser xaalis. Te dañ ma waxoon ne masque kii bi am naa keesu gant, mais gant bi damay raxasu, moo tax ma bàyyi gant bi. Donc ñun ñëpp dañuy jàpp ci feebar bi pour mu jaga fi.
Daj si dëkk bi. Lii la maa daj de. Ba ma demee nag, yéen dama mën a dox, ba ma génnee kër gi du ma gaaw a ñëwaat si kër gi. Te toujours lii la maa daj. Ndax comme askan wi man maa jaar si ñëpp diggante waa dispensaire. Te maa ko walanteeru. Il faut ma la dox ak ñoom, mi la wax ak ñoom. Ndax ñun ñëpp noo bokk dëkk bi, ñun ñëpp xamante nañu. Fu mu nekk nii, gis naa ni ma waxee ñoom, ni ma duggantee ñoom. Ndax ba ma mel woon nen na ni, du ma mën a duggantee ñoom, du ma mën a wax ak ñoom. Waaye waa dëkk bi ñoo ma xool ba xam ne qualité yi bàjjenu gox laaj mu ngi si man. Nee na ma léegi aw la nu wóolu pour dugg si waa askan wi la wax ak ñoom. Moo tax mu bëgg nag aw mi la ma doom u jéem a góorgóorlu, u jéem a farlu. Ni may jëflantee ñoom, fexe ba ëllëg mu amantee ñoom ñëpp jàmm ak salaam. Balaa yóotu si ñoom ak laa bëgg wax ak ñoom, man kaa wax ak ñoom, mu ne ma yaay kat doon na duggante nit ñi si nii te doon na ma ànd ak moom, gisoon na ma mu la waxee ñoom nii. Waaye aw sax fi mu nekk nii man daxa ma xaw a condamné tuuti, ndax dama ànd ak moom di sensibiliser nit ñi pour ñu takki masque, te aw takkulaa la masque bu toppa ma. Ndax a dëgër bopp, dama wax a wax aw bay la bëgg a dee. Takkal sa masque, bu fexe fexe boo fàtte ko sa kër gi. Xam naa ne lii tamit man am dañoo xam ne day naan mu ngi noo wax te doomam takku la masque. Te loolu tamit du la ma gënal, ndax dama bëgg waxtaan ak ñi ñu dégg ma, ba ñu ma waree dégg nag ma doomam war a jëkk a déggal. Ba ëllëgee ba ma waxatee aw ne la defal nangam, demal def ko ba ko waaj sax daa kaa fàtte, te loola maa bañ. Ba kaa la fàtte mukk li ma la sant. Waaw.
Ina laya, ina laya, ina laya, ina laya, tubaab jalaaw.
La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Soxna Aida, Soxna Aida nag. Bàyyi woy wa danger bi la woy sama kër.
Ah, tudd Yàlla ay na.
Aayul, mais woy moo danger.
Tudd Yàlla woor ba ngoon di ko tudd.
Déet, doo ma dugal de. Way wi li ma kaa dégg si rob bi. Rob bi laa xa dégg laa ilaaha illallaah takkarnaase. Ton bi yor nii, comme rythme bi yor nii, noonu lay kaa woyee si almeera.
Waaye way loo.
Leneen laa kaa woyee, boo xam ne du nuroo ak baas almeera.
Waaye ma way ko taxul in robi la.
Xam na ma loo. La baax la, laa ilaaha illallaah ñëpp a kaa parce que ay juri lañu. Mais fu kaa waxee si mag wet moom a xaw a jaaxal.
Te dama yaakaaroon ne or ba ngoon tudd Yàlla dara aayu si.
Ah, ba yëpp baax, man dama kaa def laa ilaaha illallaah gëbal la baax la. Mais am na naa kaa waxee nii.
Léegi ma naa laa ilaaha illallah, laa ilaaha.
Rima baa ko. Rima baa bi, lii moo la rima bi. Rima ba jaar yoon bi moo nekk nii. Mais ba yow si ba almeer bi. Gis nga? Bu ko?
Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Nii la ma ko ubbee nii. Nii la ma ko ubbee, dama ko ubbee mu ne ngaa la.
Ah, yaa xam bunta waaye.
Lii ñun waxante nu woon lii.
La moo xew?
Waxoon na ma la ba ngay dem di jël sa ceeb, dee ma woo.
Kaay toog, kaay, kaay, kaay. Daxa bëri.
Nii lee la, nii lee la bàyyi.
Kaay toog.
Maa ngi toog nii, dama la may longue distance parce que lii da si baax.
Dëgg la. Aw ba, aw, xanaa ba jëlee ceeb ba dem la.
Maa yegg ba sa affaire ba, na ma ndax yeggu ma fa.
Dem naa ba sa bërëb ba.
Dem na ba sa bërëb ba, fekk ma fa génn waa ceeb.
Fekku la fa dara, dara, dara.
Waaye saako ceeb bi, saako ba la taxawal sax gisuma ko fa.
Dara.
Ab saako sax gisuma ko fa.
Ah?
Maa la wax loo.
Aw, xanaa bindu la.
Ngon ila bindu.
Waaw, moo tax amula waaye. Da yaa bindu. Foog ñëpp bind la ba demee béréb ba kaa joxe. Ne la lappil kilifa ga nekk pour ñëw jël sa lu am u ñibbi.
C'est man de yàqu na ma.
Leer na ma ñëw ne sa kër. Fekku ñu la fa parce que la la wër rek. Moo war a yii doo ko am. Léegi comme demee na nii la bàyyi ba déwén.
Aw ñaan naa Yàlla corona bi continué ba déwén.
Déedéet, ñaan ma Yàlla corona bu continué bu ma dugal de.
Ah?
Bu ma dugal de, waxee ba ko foo de. Pour déwén autorité yi mel noonu dimbali si wàllu ceeb bi. Après yéen ñi amoon, après yéen am.
Mais léegi jafe na de. Ñi jënd ceeb may la. Léegi jafe na de.
Ñi ngay jënd, ñi ngay jënd, ñëpp bokku ñu yem.
Man daal ñaar ñi jaaxal nañu, ñaar ñaa xam ne ñi toujours ñu ngi si xuloo, duñu ànd, duñu ràjjoxoo. Jom bu benn waxtaanee dinañ juboo.
Ñaanuma Yàlla ak feebar bi toog te bëgg mu dem. Parce que feebar bi dañu sonal.
Waaw, noonu la, noonu la, nii la, ñu ko waxee nii, nii laa ko waroon a waxee nag.
Ah.
Parce que lii moo baax, parce que a ngi am naa la ceeb, am diwlin, boo am si suukar, te xam na ma ne ñun ñaa xamante nanu.
Laxa binduwul.
Ñun ñaa xamante nanu.
Xamante nanu waaye laxa binduwul.
Ah?
Xamante nanu waaye binduwul.
Waaw, waaw, loo
Waaw, erreur bi si aw la.
Aw daxa neexul a waxtaane, xaaral ma jege Soxna Aida, parce que Soxna Aida si waxtaan la bokka.
Waaw, demal.
Xaaral ma jël banc bi.
En tout cas, dama bëgg a xam Erreur bi si aw la.
toog nii si digg bi. Ma toog nii si digg bi.
Erreur bi si aw mii la.
Daa Daa war a jeg saane ba bindoo, daa war a fàttaliku di ma bindalu.
Waa ka nekk aadi ñëw bindal sa bopp, xaaral moo la problème.
Nu ña.
Man maa bindal ak la bindal, ñu ne ma laa jaay affaire copain, ma loolu maa bañ affaire copain bi ki ma ko wax.
Loo moo baax nag, affaire copain da war a sax. Da war a sax ba baax. Ah, Soxna Aida.
Waaw, waxtaan leen ba juboo rek.
Waaw.
Comme yéen ñaar yéenu neen la. Waxtaan leen ba juboo, jombu ngeen waxtaanee di leen juboo.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye da ki daa compliqué.
Dëgg la.
Daa compliqué de.
Non, du question de compliqué sax.
Xaaral ma.
Du question de compliqué. Ah? Xoolal ceeb bi, xoolal ceeb bi. Ceeb bi xam naa ne bëggul diwlin, ceeb bi bëggul diwlin. Ceeb bi Thaïlande la.
Bàyyi ceeb bi la commentaire lii si biir la jëm. Sëpp ceeb bi la wax rek.
Ceeb bi moo rafet, ceeb bi, xoolal ceeb bi nu mu rafetee rek.
Ak maa
Ah? Ceeb bi mën laa la wax nga añee.